Dara lu juridique lu ko mën a fondé pour wane ni élément nouveau am na. Moom Ousmane, su mënee en tant que coupable mën a di ñu condamné ko comme coupable ci li mu wax, moom bu mënee dem wuti ay élément nouveau, Mame Mbaye Niang mën a dem topp xaalisam ñu fay ko. Fay boobu nag la Ousmane di bañ, moo tax muy rawale alalam pour bañ exécuter paiement boobu.
Très bien.
Foofu nag mooy élément nouveau bi nga xam ne si ni moom la Mame Mbaye Niang ak ses avocats war a topp, parce que sew-sewu affaire bi la koy indi, la koy leeral mooy tey jii su fekkee dañ ko def dégg exécution de paiement, mu ne moom këram maye na ko, li nga xam ne moo di salaire am daf ko pare pour may waa Pastef. Xoolal boobu injustice. Yow ñi ngi la condamné pour nga fay, non seulement nga jël sa alal nga ni maye nga ko pour bañ a fay, un. Deuxièmement, nga ne yow déclaration de patrimoine bi nga def lépp amul dara lu justifier que ni yow mën ngaa fay 200 millions. Deux. Troisièmement, ci li nga xam ne si ni moom moo di salaire bi nga xam ne am na ko en tant que premier ministre, mu am un montant bien défini boo xam ne moom moo ko moom. Ci montant boobu noonu, su fekkee ne si ni mënta décidé wul fay, mu préparer loolu pour lan? Ñàkkal Mame Mbaye Niang pour jël xaalis boobu, nee na moom waa Pastef la koy may. Xoolal boobu injustice. À quelle fin? Pour léegi, ne serait-ce que pour son propre plaisir ak aussi utiliser li nga xam ne moo di Pastef ak les Sénégalais pour wax ni wey, je suis victime, moo tax yéen laa bëgg a defal, moo tax ñu def ma lii, samay doom yéen laa bëgg a protéger, moo tax ñu bëgg a nangu seen alal, yéen waa Pastef yéen laa bëgg a jox li nga xam ne moo di sama salaire, ñu bëgg ma koo xañ. Pourquoi continuer à se victimiser pendant que am ay Sénégalais yu fi dee, pendant que am ñoo xam ne si ñu ngi soxla seen alal, pendant que ñu bëgg a ridiculiser la justice? Pourquoi muy continuer di néewal doole les magistrats? Pourquoi mu leen di accuser? Pourquoi? Pourquoi? Léegi nag fii magistrats yi ñu doon tuumaal, di leen attaquer, di leen sewal ak ñàkkal fayda, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité. Après conférence de presse bi ñu dégg tey, fii lay xaar pour que l'union des magistrats contre-attaquer, tontu définitivement ci dérapage Ousmane Sonko ak le premier ministre yi mu def yëpp, ak aussi le ministre de la justice. Comme ñoom justice lañ bëgg a fowee, il est temps pour que ñoom aussi, bu le procureur génnul, le ministre de l'intérieur ni le ministre de justice génnuñu, mais union des magistrats génn quand même requalifier waat li fi xew.
Très bien, merci beaucoup. Je pense que yaa ngi koy wax léegi, quelqu'un bu amee kii war a jël ses responsabilités, je pense que ce serait pas Mame Mbaye Niang, mais plutôt la justice sénégalaise bi nga xamante ne tey ñoom ñoo ŋànk li leen di bànqaas yi. En attendant ñuy xool un élément nouveau ak ñoom ñuy terminer seen point de presse bi, ñu mën a xam leneen lu ci dooleeku également. Oui, très rapidement.
Pour leeral ci li ma jot fii ci loo xam ne ci ay boroom xam-xam la jóge, ñi xam droit.
Très bien.
Lii daa jar xam droit
ñi ma waaw, ñi xam droit, waaye nag
Lii daa jar dem école.
Ay boroom xam-xam ñoo ko ñu ne y a ce qu'on appelle l'autorité de la chose jugée. Abdou, ñu ne bu ñu jàllee ci étape yi nga cité sànq, nga fekk cité woon nañu ko fi ba fàttali ko ba mu jeex, ñu ne la ba justice tranché, bu ñu amul preuve ci période boobu nga wax. Bu loolu rombee, même boo amee preuve 1950 wala 3 semaines après, mënatoo ñëwaat en arrière. Mooy li nga expliqué léegi.
En matière de civil, amul nouveau élément en quelque
Amul, voilà, jeex. Maanaam pendant période boobu ñu la may andiw fa preuve.
10 jours.
Bu ñu rombee une minute, Une minute, une minute après délai boobu, une minute.
Fukki fan. 10 fan.
Même boo andi woon ay preuve yu toll ni camion wu Ndiaga Ndiaye buy jóge Casamance dem Mali, loolu day jeex, kenn mënatu ci delluwaat. Xanaa loolu leer na.
Lii man lii dafa soxlawul xam droit dir ci maanaam seex may ma wax la seex, lii daa jërul dem école, jërul. Yaakaar naa man sama bu ndaw bee ca kër ga.
Voilà.
Wóor na Yàlla.
Boo ko expliqué mu comprendre.
Boo ko expliqué mu comprendre.
Très bien.
Sénégalais yëpp comprendre, maanaam Ousmane Sonko, même ñi koy jàppale, journalistes yi koy jàppale, chroniqueurs yi koy jàppale, même avocat yi toog, ñoom ñoo la gën a xam ne lii mënut a nekk. Waaye comme Ousmane moo bëgg a nax boppam, moo bëgg ku koy jay, moo bëgg ku koy jay muy jayeexu, moo tax xoolal, gisoo am na ñoo xam ne dem nañ jàngi def droit, ñëw ña nga toog ca télé ya naan élément nouveau, élément nouveau nangam. Xoolal man Ousmane nee naa ko yii ma film yëpp may naa la ko, waaye dañuy indil aw document Daa am
Dafa am lu sew nag lu ci nekk.
Mooy lan?
Indil.
Waaw, dafa am lu sew lu ci ne.
Muy?
Maanaam preuve yi bokkul ak élément nouveau. Xaw ma na comprendre. Preuve bi maanaam, xam nga, on parle, dañoo bëgg a nax nit ñi te il faut que ñu bañ a tomber ci pièce boobu. Élément nouveau ci mbirum diffamation. Fii rapport la ñuy wax.
Waaw.
Xam nga waa ji rapport la doon wax. Maanaam preuve bi mooy donc rapport bi épinglé Mame Mbaye Niang.
Fa laa jëmoon.
Waaw, du moom lañ leen wax, moom la ñu wax ne Amadou Niang.
Waaw, bàyyi rek.
Ah, bu IGF.
Non, ah, waxu dëgg.
Du loolu, du mënul nekk nag.
Loolu moom ko wax.
Dañ ne Amadou Niang nouveau dossier la andi.
Maintenant, preuve bi ñu toppee Mame Mbaye Niang, li Ousmane Sonko daan wax mooy dama am ay rapport yi épinglé Mame Mbaye Niang, muy wane ne Mame Mbaye Niang dafa détourné koppar, du lool?
Waaw.
Léegi boo andee beneen document bu dul rapport rek, yaa ngi ci erreur benn. Léegi boo andee beneen document boo xam ne nekkul ci rapport boobu, dafa war a on nekk un document boo xam ne dafay confirmer li nga xam ne moom mooy diffamation ba non wala détournement bi.
Waaw.
Dafa war a confirmer ne am na détournement. Loolu mooy nekk le nouveau dossier. Maintenant, quand il y a un nouveau dossier, un élément bu bees, élément bu bees, mën nañu dem ci ouverture ak yooyu. Mais loolu, c'est pas des trucs de diffamation yi de.
Moom lañ wax.
Foofu la war a leeree.
Moom mooy Très bien, moom lañ doon wax sànq.
Non, dama lay expliquer. Daa amul rapport bu Mame Mbaye Niang ci
Très bien.
Déjà amul déjà.
Dafa amul. Xam nga yii yëpp sax booy wax day fekk mu am. Dafa amul.
Amoo preuve.
Man dañ ma inculpé, sama première laaj, xam nga lu ma awa àttekat bi doon laaj. Procureur ci boppam moo bind ci question yi mu yónnee policier bi, damay bañ a tudd turam.
Enquêteur bi.
Waaw, enquêteur bi. Ne ko laajal ngeer, moom moo ne IG dafa épinglé Mame Mbaye Niang, moo ko bind. Jox ko at, jox ko booy bi. Booy policier bi. Booy policier bi ne ma lii yaa ko wax, ma ne ko lii waxuma ko. Ñu dugg ci vidéo bu gisoo. Kon problème Mame Mbaye Niang yàgg na leen sonal, yàgg naa leen ci la jël. Te dama koy waxaat fii. Amul benn rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang. IGF mënul épinglé ministre. Nañu bàyyi seen caaxaan yii ak dof-dof lu geeg tay tay lu yi. Avocat yi nag dañoo ñàkk liggéey, dañoo ñàkk dossier. Parce que dossier yëpp ñuy gis ñan lañ koy jox? Ñoom Maître El Hadj Diouf, ñoom Aline Badara Fall, ñoom Baba Diop, ñoom Maître Diallo, ñoom yoratuñ benn dossier.
Ak ñoom Maître
Amatuñ marché. Moo tax ñu jël bii di ci ñëw di dëkk bi rek daa
Maître Baro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama avocat bi.
Abdi Naar mii daal poste la bëgg. Bëgg na poste de.
Bàyyi sama xarit.
Da koo mënta am nag.
Déet, bàyyi sama xarit.
Diglu ma rek, xam naa dañ koo fàtte. Moo tax mu yenu xeex bi ànd ak ñooñu ñu beesam ñooñu ñëw. Man ngeen am poste nag, loolu méttiwul.
Mais
du ngeen ñëw di ñu jéem a dóor.
Très bien. Duñu
document authentique, officiel boo xam ne moo jógee IGF wala IGE. Ousmane sax IGE la waxoon, baal nañ ko, lapsus la. Léegi ñu indi ko ne Mame Mbaye Niang yow man li ma jaaxal Yow kii 29 milliards yii nee nga moom la dóor.
Tey jii sax avocat bi daa def lapsus.
Pourtant même xaalis boobu nee nga ci nga épinglé Pape Malick Ndour mi nga xam ne Mame Mbaye dem na bu yàgg, Pape doogu ñëw. Mooy benn. Yow kee Mamadi Daffé.
Mamani, waaw.
Ak Cissé ci nga leen jàpp. Yow daal yow benn sagaro rapport nga yor, ci ngay jàpp Fatim, ci ngay jàpp ñun ñëpp. Te boo jàppee kii ren, déwén kee ngay jàpp. Yow ñii ñëpp ñoo lekk xaalis bi, te yow kenn nit nga ne woon moo détourné xaalis bi. Léegi xoolal coordinateur yëpp nga jàpp leen. Waaye yéen coordinateur direction ak ministre, ñaata diggante bi ñaata nit ñoo fa nekk? Bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooyee.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mais bu ñu éterniser wu, s'il vous plaît, parce que il nous reste beaucoup de sujets à kii, dinañ ci ñëwaat incha Allah, s'il vous plaît rek, parce que xam naa ne c'est passionnant le débat, mais autour de la question suñ ci naree toog dañuy ku ci nekk.